Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Bu lépp jàllee nag, damay ñëw ci geste bu noble bi nga xam ne nii Wally Ballago Seck def na ko tey. Yëkkati 13 millions, 13 millions liquide jox ko yaayam. Mais du ne guléet, yàgg na koo def. Dama bëgg képp kuy Faramareen nga mayal ma ay kër Wally Ballago Seck te déglu li may wax bu baax. Gis ngeen Wally mi dafa am ñaanu waajur, yaayam da koo gërëm, papaam gërëm ko, mu nekk soutien famille nag, di jàppale ay magam, di jàppale ay rakam, uuf njaboot gi. Mën naa ne ñi nekk Ramdaan ñëpp mën nan Wally papa wala mag, mais mu jël leen moom, uuf leen, nangul leen seen cër, jox leen ko. Ñu nekk ay nit ñu baax. Képp kuy ànd ak Wally Seck rek ku baax nga. Barki Serigne Babacar Sy, ñi nekk Ramdaan yépp danoo baax te tabe. Wally Ballago Seck du guleen muy def lii, nit ku baax la, wóor na Serigne Babacar Sy. Billahi wallahi wa taalaay, ku mën nitam la. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na la Yàlla may wér. Man moom sama centre lay doon te moom lay masa doon. Barki Serigne Babacar Sy, man ak Wally Seck ba ba may dee. Billahi wallahi wa taalaay, la may wax sama xol bi laa ko ci bee. Kuy Faramareen laa wax de, damaa bëgg nga déglu ma bu baax. Wally danoo dem Italie, Italie lan dem, ah Brescia. Barki Serigne Babacar Sy, ah man ak garde kooram, ah fu ma dugg fa lay dugg, fu ma fanaan fa lay fanaan. Ma am jàmm, kenn sono lu ma ba ni may ñibbisee. Barki alxuraanu karim, ba ma tegee bët, li mu njëkk a def mooy yëkkati xaalis bu bari ne ma Adama, ma ne ko ah, ñëpp a ngi taxaw, mu ne ma am, ma ne ko non, duma ko laal parce que affaire bi du xaalis, affaire bi gëm-gëm la. Man Wally dama koo bëgg, gawma ci ay xaalis, dunduma yooyu, dama koo bëgg te ku ko laal jaral na ma joxe sama bakkan bii. Xaalis bu bari la yëkkati, gaa yaa ngi taxaw, ñëpp taxaw, ma ne ko non, duma ko jël parce que affaire bi du xaalis. Ñu demaat Paris, ñu demaat Paris, ma fekkaat ko ci hôtel, mu yëkkati xaalis jox ma. Mais Wally Seck man bu ma joxee, donte bu fekkee am naa ay milliards, dama koy jël parce que man xaalisu Wally Seck moo ma gënal xaalis bu ma manti téye, moo ma ko gënal. Xam nga lu tax mu gënal ma ko? Parce que Wally Seck ah léppam barke la, ba pare nit ku baax la. Yaa ngi dégg, te yàgg na koo def. Wally bu jox kenn muy gàntu, même boo yoree ay milliards jëlal. Nit ku baax la, ku mën nitam la, ku mën a toppatoo nit. Man damaa kontaan ci moom. Yal na Yàlla guddal fanam. Képp kuy Faramareen, ñaanal Yàlla mu guddal fanu Wally Seck, may ko ay xéewal yu bari. Yal na fi yàgg te wér. Yàlla nga yàgg a mën a way, Yàlla nga téye musique bi toj àdduna bi. Wally, yàlla na musique sénégalais bi lépp mujjee say loxo, nga téye leng yi di jalonse fu la neex. Loo man benn, yàlla na nga ko man déwén. Su may wax ci yow xol lay waxee. Ñaanal leen ma kii mu gudd fan waay. Billahi wallahi wa taala, loo gudd fan doyul. Te nag ñëpp noonu lan may. Soxna Aydara noonu la mel. Li muy def ci suuf te xamu leen ko dafa bëri. Muy jabaram, yaayam mi ngeen di gis nii, chaque jour mu dem ñaanal way dawlu yi ci armeel yi, dem ci hôpital yi di dimbali ñi nga xam ne ñoo fa tëdd te feebar, dem ci morgue yi di ñaanal ak dimbali ñi nga xam ne dañoo génn àdduna. Muy Ndey Faatu Jaaga mi, Alioune Seck frère am noonu la mel. Babacar démb rek ñu ngi déggoo, noonu la mel. Famille ñëpp noonu la nu mel ak Ramdaan. Su ma nekkee ak ñoom damay mel ne ku nekk ak sama famille. Billahi wallahi, awma sens interdit ci moom, awma fu may man daal c'est la famille Ramdaan. Billahi wallahi wa taala yi njaga euro li ko dalee ci njaga euro, mbay si njaay amit cu ñëpp samay xarit la, ñëpp a baax. Ku ma tudd rek samtaam ak ku ma tudd damay jum, benn sa meeg ah mangoo neeg, man daal ku ma tudd jum, ñëpp ay borom baax lan. Wala yàlla na Yàlla guddal sa fan. Billahi kontaan naa ci yow. Ku seetaan vidéo bi ah ñaanal ma Wally Seck Yàlla guddal fanam. Jërëjëf.